Mu doon def inauguration boutique am. Waaye aussi gis nañ ñëpp fa teew, ñoom Bijou Ngoné kii artistes yu mag yëpp ñëw nañ. Waaye aussi gis nañ fa Titi. Daal dinañ ñëw def buzz, daal di way. Ah, dama koy dëbb ba mokk ba wayaat na ko fa. Ah waaw, foofu daal démb toj na. Titi daal démb wax na fa ay bal.
Non, dafa way wayam rek, waykat la.
Ah, wax na fa ay bal de.
Non, waykat la, day way wayam. Xam nga bu ko kenn defal ay bal quoi. Xam nga lu ma la wax, waaw. Ma wax la dara si Racky Aïdara. Actuellement nii moo am ci Sénégal lu kenn amut.
Muy lan?
Ngërëmu jëkkër.
Racky.
Moom dong moo ma leer ngërëmu jëkkër. Boobu pare na, ma ñëw beneen.
Ñëwal beneen.
Ngërëmu njëkke.
Gërëm.
Boobu pare na, ma ñëwaat.
Pare na.
Ma ñëwaat.
Ñëwal.
Ngërëmu mbokk Pape Dora Gaye. Xoola Racky Aïdara mu xoola fi Pape Doro soxlaa fa Racky feeñee.
Loolu moom dëgg la.
Dégguloo ma?
Dëgg la.
Xoola, maa déglu jëkkëram gërëm ko bay jooy ci nit.
Ndeysaan.
Ma ni man laa wax de, man maa déglu gërëm jëkkëram moom gërëm ko bay jooy. Ba pare ma léegi ma pare ci loolu, ma ñëw.
Ñëwal.
Léegi Racky, ku ko xam foo ko xamee?
Racky, ku ko xam?
Waaw.
Télé nga ko xamee.
Muy
def animation.
Muy nee ma muy liggéey.
Muy liggéey.
C'est ça. Comprendre ngi nu ma wax, wurul ba dàllam dagg.
Fi daa ñu wër ba seen daal dagg.
Non, am na ñu xam seeni dàll dagg na ci mbedd mi taxawaalu, waaye dooma may.
Ñaan la ñooñu.
Xool, non, du ma tudd tur. Man du ma tudd tur kenn.
Waaw, mais yow kan nga gis muy taxawaalu?
Non, dama ne xoola, bul ma yóbbu foofu. Danga ma laaj du si Racky Aïdara.
D'accord.
Est-ce que xam nga Racky daf may séen, ma koy séen, xaw ma ko, xamuma.
Ndeysaan.
Pape Dora Gaye xamuma, xaw ma ko. Du dëgg, mais man musumaa gis jigéen bu xam ne xoola ñii dem leen teeg moom. Xam nga lan laa bëgg? Nañ dem gëstu ji ko. Dégguloo? Xoola sama nopp, man sama nopp, xam nga ko.
Nopp.
Sama nopp.
Noppay dégg sax.
Yaa ngi dégg ci gémmiñu jëkkëram mu koy gërëm ci nit.
Dora Gaye.
Pape Dora Gaye. Te ba pare xoola fi jëkkër soxlaa jabar fa la taxawee doon jabar. Démb wax na leen ko, lan la leen wax?
Moom kay nee na jëkkëram a ko dooleel, moo ko suturaal.
Non de, dafa ne ñëpp xaritam lañ, mais benn xarit la am. Kan la wax?
Jëkkëram.
Wax ja kaamilu.
Jël na fin kañ yàgg.
Waxal. Xoola actuellement nii bu jaaree yoon dëgg-dëgg, année bii dañoo war a takkal gel boobu médaille.
Racky.
Waaw. Ba pare ma wax la dara, moom di ja xasaa, xaw ma. Di ja xasaa, xasaa la tudd.
Xëcha.
Xasaa, waaw. Ñoom ñaar du ñooy ànd di liggéey.
Waaw, mooy meilleur ameem.
Du dëgg. Léegi ma wax la benn affaire. Ku leen gën a neex émission?
Kenn.
Amul de. Du dëgg. Mais léegi kon lan moo des ci ndaw si pour ñu woo ko mu nekk femme battante ci sëy bi mu duggee ci sëy bi, femme battante ku jëkkëram gërëm, femme battante ku ay xoola anniversaire la amoon fii bee paase, ay njëkkeem nu ñu def?
Surprise.
Dugg ay oto, sol ay nduróole ñëw. Du dëgg.
Dëgg la.
Xoola, ñun ñëpp dañoo maase ci jëkkëram dafa daw. Du noonu? Mais ba bëri nañu seen jëkkër daw ñu toog, mais dafa dem fekk ji ko fañ ne dafa daw. Gisoo, bu toogee ba mu yàgg mooy dem fekk jëkkëram, nekk ak moom, nekk ak moom, ñëwaat liggéey liggéeyam, delluwaat ci jëkkër ji. Léegi lan la nit war a xool ci Racky pour wax ko ko pour dul jaajëf? Jigéen ñi nañ xool ci kooku parce que mel na ni mu war a mel. Su ko neexoon jëkkëram dem, mu des fi di def naka su dul noonu.
Dëgg la.
Wala mu des fi di ko sonal ci yónnee ma paas ma ñëw. Mais femme bi ku ko yërëmul rek xamuloo. Parce que déjà jafe-jafe ak àddina ñoo Àdduna fi jógu fi, jafe-jafe du fi jóg.
Ñoo ànd sax. Dëgg la de.
Léegi Pape Dora Gaye, ñi mu daan may alalam di leen teral, ñoo ñaanuñu.
Dem nañ bu yàgg.
Kenn waxatul waxam de.
Kenn waxatul waxam de.
Waykat yi noppi nañ. Taasukat yi noppi nañ. Influenceurs yi waxatuñ turu Pape Dora. Kenn déggatu ko. Xanaa ñoom sax ñoo wëlbatiku di ko xas. Du dëgg. Léegi comme dañ doon xas kooku mu dem, léegi Yàlla may na ko jigéen ju baax. Li mu doon teralee nit ñi, Yàlla da ko koo fayee jigéen bu baax. Kon waruñu nangu nit di ka yàqal. Xoola, billaahi wallaahi watallaahi, maa giñ ci alxuraan, Barki yonent Yàlla Muhammad, sama nopp ak waxu jëkkëram.
Ndeysaan.
Gërëm ko ma ni bay jooy. Ba pare tey xoole fi mu ñëwee ak fi Pape Dora ak fi mu fekk Pape Dora. Lii mooy jigéen. Xoola tey bu ko neexoon tey am na neex-neex yu neex dëgg fekkeewu ko. Du dëgg. Naqari naqari la fekke ba pare di ci muñ. Waxal jigéen ñi ñu xool ci kooku.
D'accord. Jërëjëf. Moom Racky Aïdara démb gis nañ muy
Nañ xool ci moom. Moo gën quoi ay nit ñëw di ko
Vraiment jàmbaar la, xale la ba pare mi ngi liggéey gëm Ah.
mel na nu mu war a mel. Waaw.
Gay Amadou ak Mactar yaayu Amina. Kon Racky Aïdara, yàlla na boutique bi di sa njiglaay. Ah, lépp loo fay séentu yàlla na la ko suñu borom may.
Na ñëpp dem jënd.
Ñëpp ba pare dem jënd dooleel ko parce que liggéeykat la ba pare xale la. Li Jimbori wax rek laay dëggal. Man nag sama yoon nekkul ci kenn, faruma fenn, sama yoon nekkul ci kenn nag, kenn nii na lu si sama ci dëwlin. Man moom bu actualité amee dama ciy wax, mais jigéen ju jàmbaar la. C'est une brave dame, mi ngi ci télé yi, ah, mi ngi ci publicité yi, mi ngi def lu nekk rek ngir am lu mu suturloo. Ndax liñ nag nit moom loo mënta am ci àddina, booy am ñaar dërëm mu leer ne moo la lew te yow yaa ko moom mu lew la dong dalay doy. Kon Racky Aïdara, ñoo ngi lay ñaanal sa boutique bi nekk ay boutique boutique dem bañ koy dégg ci fi boutique yi gën a mag ci Sénégal, te incha allah am nañ ci njoxtu. Yaay Amina Yaay Amina.
Sëykat yi daal nañ dem jënd ci moom. Waaw.
Ñëppay dem jënd nag, célibataire yeeg marié yeeg divorce yi ñëppay dem.
Waaw, na ñëpp dem.
Man sax célibataire laa, mais bëgg naa faa dem xool gàm bi, yokkaat teen bi, yokku cere, dolli ñeex, mënta ñàkk, mënta ñàkk de.
Mbaa di nga togg cere ji?
Cerem man mënuma togg cere.
Déedéet, Yow nga togg cere ji.
Bañ a togg.
Waaw, baax na.
Ay cee ñu tàggatoo.
Waaw, non, yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la salaam. Defal ko téléspectateurs yi doon seetaan. Am na ko xam ne nii nag, wax dëgg Yàlla, man defaluma dara. Mais damaa gis muy defal ay nit. Fondation Mouhamed Rassoul Dieng. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm ñoom Aziz ña fa nekk, di gërëm ñoom Papis, parce que ñi ngi ci dëkk bi, feebar bu am ñu faj ko. Bërki démb gis naa ko xam ne wax dëgg Yàlla boroom tur la, ñoom ñoo tee ñu indi ko kaako. Loolu rafet la, di tabax jumaa yi, di tabax ay jàkka, di bënn ay fora. Kon fondation Mouhamed Rassoul Dieng, man maa ngi leen wax ni jërëjëf.
Fondation
Mouhamed Rassoul Dieng.
Loolu moom c'est à saluer.
Moom la Pokola doon wax ne leen nañ ñëw pour faj ko. Def naa ni sax ñoom ñu ngi ci dossier booy boobu pour faj ko, parce que Pokola moom képp ku ñu ko fajal ñun dañuy jël. Xam nga man wax naa la faraluma Pokola, Kumba laa faral, Kumba. Bi mu daan bëre Pokola dama si daan sonn. Xam nga lu tax ma siy sonn? Man damaa bëgg Kumba, parce que Kumba bu ñu amoon fukki yaay yu mel ni Kumba, yaay di nekk yaay. Kumba yaay la, xaw ma fu mu mën a nekk ci alaaxira, mais yal na dee di nooflaayam.
Bilaay, yaay Pokola moo sonnoon tellement que.
Non, déedéet, Kumba.
Bëgg doom.
Kumba déedéet, Kumba dëgg la bëgg. Pokola da daan nekk ci dara mu génn ne ko moo tooñ, moo mel nu mu war a mel. Am na benn laay bu doon wax ñëpp génn di saaga laay, mu ne déedéet, Pokola bu meloon nu mu war a mel kooku du ko waxal lool, te kooku daa bëgg mu baax.
Ndeysaan.
Yaay noonu la daan def. Parce que bërki démb am na problème bu am, 15 yaay nekk fa, 14 yaay ñibbi, benn yaay taxaw fa di défendre doomam. Bëri na ñoo xam ne saa bu ñu leen tëj dañ leen war a booleeg seen yaay tëj, parce que dig ku ko yëg ci dig bi nga. Du dëgg. Kon maa ngi wax ni nañ ja fondation Mouhamed Rassoul Dieng nañ jàppale ci Pokola Balde.
Incha allah.
Mu faj ko mu wér, mu dellu si làmb ji. Parce que Pokola buñ ko fajee ba mu wér, man mii maay dend ak moom yoru yat. Déggoo ma de, man Kumba laa faral, faralu may Pokola de. Comme faa ngi li mu la, yal na Yàlla def jàmm daal.
Amiin waay, jërëjëf.
Waaw, gis naa leen daal ñuy def lu rafet, lu rafet loolu nañ ko continuer, parce que réew mi dafa soxla ndimbal ak dimbalekat.
Jërëjëf.
Parce que malade yi dañoo bari.
Dëgg la de.
Yàlla.
Malade yi dañoo bari, ñi nekk ci hôpitaux yi am ay problème dañoo bari. Suñu borom yàlla na fi def jàmm. Je vous donne rendez-vous incha allah jeudi, di ñaanal ñi tëdd si loolu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen Yàlla may liberté. Suñu way dawlu yi nag yàlla na suuf woyof seen kaw ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di waxaat oto yi aussi nañ daw ndànk, accident yi mi ngi bëri. Démb Sangalkam am na choc bu metti, vraiment daw leen ndànk, jaral jarta yàkkamti. Waaye sànq Jimboori ubbee woon na ko, moom laay tëjee, di ñaanaat suñu frère yi policiers yi ak gendarme yi taxaw ci tali bi, nañ wàññi sévère bi, saf na tuuti si suñu cag-cag yi, ñu bàyyi leen. Waaye yéen cag-cag yi dee leen yor ñaari casque, parce que bu keneen yéegee da ngeen ko war a jox casque, mooy sa sécurité, mooy sama sécurité. Kon je vous donne rendez-vous incha allah jeudi. Omar, merci beaucoup, ciao, bisous.
1er février 2026, Arène Nationale. Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers. Amaner, le lion de Rufisque, mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies. Combat spécial bu nar a neex. Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé. Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior. Ordinateur war a bëre ak Diaw 2. Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop. Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck. Ndiaga Thiam war a jëflante ak général bu Fass. John Kara mooy bëre gi ñagas Cikiri Caco war a daje ak Boucher numéro 2. Ci wàllu sponsor, Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet, Distingo, Port autonome de Dakar, Serico, Delia, Teflecha, Jador ak Dibiteri Uba. Journée boobu nag, retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Code bokk yi, Albourakh Events numéro 1 de l'arène ñëwati na avec un retour tonitruant. Dimanche 1er février 2026, Arène Nationale. Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers. Amaner, le lion de Rufisque, mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies. Combat spécial bu nar a neex. Fils de Balla war a jàkkaarloo ak.